Wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di wax ne tey ñàkk nañ ponk bu mag ci pays bi, ponk boo xam ne kaana ruknan min arkaanil xadara, ci ponk bu mag la woon ci pays bi. Nit la woon koo xam ne mën naa laa wax ne moo daan faj aajo yi ci baatin te kenn du ko xam. Képp ku mas a jaaxle, soo demee këram rek sa aajo dana faju te kenn du ko xam. Waaye nit ku am sutura, nit koo xam ne lépp loo jëflanteeg moom, Yàlla mi leen ñetteel rek ko koy xam. Waaye yéen ñaar ñi ko séq, yow soo ko waxut kenn du ko xam. Waaye nit la koo xam ne waliwu Yàlla la.
Dëgg la.
Ndax am na jaamu Yàlla bu sell boo xam ne man nettali na ma ne dafa gént gis Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Cheikhu Tidiane ñëw ci dëkk bi. Bi Cheikhu Tidiane ñëw ci dëkk bi, ànd ak Baye Mbaye Cissé. Bi mu àndee ak Baye Mbaye Cissé, Baye Mbaye di ko wan kër kilifa yi ci Medina gii. Xam nga nag Cheikhu Tidiane bu wàccee Medina fii, jël Baye Mbaye Cissé, mu koy won dëkk bi, kër kilifa gu nekk. Kon xam nga ne ko ponk bu mag la.
Dëgg la.
Waaye ci ñi donnu Seyda Ali Cissé ci la bokk. Li gën a neex ci Baye Mbaye Cissé mooy nit la woon koo xam ne képp ku sa ronkañ masa ku sa ronkañ ku képp ku masa am ronkañ, boo demee ci moom dana ko faj te kenn du ko xam. Dëkk bii muy Medina, néew na ku fi yeewoo kum jëriñut. Medina gii muy Medina Baye, ñàkk nañ tey koo xam ne Yàlla rek moo ko mën a remplacer. Dafa am ñoo xam ne dañuy faj aajo yi ci kaw, di faj aajo yi ci zahir, waaye moom daf daan faj aajo yi ci baatin. Moo tax tey ñàkk nañ koo xam ne Yàlla rek moo ko mën a jàng. Ñi ngi ñaan Yàlla nim daan fajoo aajo yi ci baatin te kenn du ko xam, nim daan dimbalee nit ñi. Kii su fekkee ne dimbale nit dana jëriñ nit, kii kon su demee àllaaxira, lim def ci lu baax, bu ko Yàlla fayee rek, loolu doy na ko walis leneen. Ñàkk nañ tey ku rëy, ñàkk nañ ku rëy. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yool ci suñ musiba, Yàlla nañu Yàlla yool ci suñ musiba, Yàlla nañu Yàlla yool ci musiba. Ñi ngi koy jaale mboolem àddina fu ñu mën a nekk, ñi ngi leen koy jaale di wax ne ñëpp ko ñàkk. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.